Ci wàllu wi, d'autant plus que ne ci ndorteel gi am na ay kàddu yoo xamante ne daan nañ ko dégg jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les dignitaires yi nekkoon fii ci régime bi passé, muy régime Macky Sall bi.
Xam nga man lu tax wàllu politique génne ko ci régime bii muy jafe, mooy ki jiite, ki nga xam ne mooy premier ministre, jiite gouvernement bi, léppam da koy politiser. Loolu moo tax génnee benn mbir mu xaw a nuru dëgg sax, dootoo ko mën a gëm, ndax da ngay jàpp ne rek nit la ko bëgg a faagaagal adversaire politique am. Gis nga suñu juge yi ak suñu attekat yi, man gëm naa ne ñu amul lenn lu ñu doxale ci seen digganteeg ñi ñuy atte lu dul Yàlla. Lu ma gëm la. Amul ci ñenn lu ñuy atte ci seen digganteeg ñi ñuy atte lu dul Yàlla, moom lañ ci doxale. Lu ma gëm la. Procureur nag, procureur bu mu neex, comme procureur dañ koy nommé, ki koy nommé mën na koy defloo yenn affaires yi mu nekk di ko def. Procureur def lim bëgg a def ci adversaire politique, tekkiwut ne boo demee ba taxaw ci baar bi, loolu la juge bi validé. Mais xam nga lan mooy li dalul xel te mel na xel mu sell du ko nangu. Mooy xoolal projet politique yi fi jaar yëpp, Fatima, lim ñu jural. Projet Karim Wade, xam nga ñaata milliards lañ ci yàq? Projet Karim Wade, ñaata ndaw ñoo ci ñàkk seen xëy? Projet Karim Wade, ñaata nit ñoo ci am ay gàllankoor? Projet Karim Wade, ñaata xale lañ ci jàpp, dugal leen ci kaso bi ba tardeel leen? Maa ngi fàttaliku ndeysaan, am na ci benn maire boo xam ne doomam at moom dafa waroon def bac, ñu jàppoon ko, dugal ko kaso ba fa la jàngam jaare yàqu, ak ñeneen ak ñeneen. Kooku mën naa am daa bokk ci ñu xam. Pourtant procès bi li muy rëy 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 rëy, li coow li doon bari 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 bari, xam nga fan la mujje? Caq bi jabarama ko doon takk, fer gi ci la bokkoon, dallu coquette wi mi ngi ci woon, lonet yi moo ko doon takk, Jaara loxo bi jabarama ko doon takk. Waa mais ma toog di xool, ma ni waay, kon li ñuy coow 3 at, 3 ati Yàlla, takk ci ay avocat, jox leen ay milliards, ñu dem bitim réew, def fa ay weer ci wër ay compte Karim Wade. Kon fu mujj? Ci ay caq ak ay Jaara loxo, ay Jaara nopp ak ay gerefaase ki fer.
Ñu sele ko fer de, yaa ko ci yokk.
Ca la bokkoon.
Déet, yow est-ce que Fa nag
Boo ko wëree mën nga ko caa gis. moo bagage yooyu boo ca wëree mën nga caa gis fer.
Moodu.
Ah, bagage yu jigéen.
Yaa ko ci yokk de.
Nee nañ ay mbiri jabaram lañ mujj gis. Bagage yu jigéen, fer da caa mën a ñàkk.
Yaa ko ci yokk.
Ah, ay caq, ay jaaro nopp, jaaro loxo.
Ma ne la.
Montaru soxnaam.
Ma ne la yaa ko ci yokk de.
Boo ca waroon boo Bés boo ibbee valise bi gis seen ci fer. Bagage jigéen, fer du ci ñàkk. Léegi ma ni ah, mën na am dañ ñoo présenté guñ lii, waaye xanaa du lii lañ doon toppee Karim Wade laa yaakaar. Ñu àtte ne ko 2 ans prison, alamaan nañ la 138 millions milliards. Ma ne ba tey kon dafa sàcc. Xanaa fer yeeg caq yi rek du loolu lañ ko doon toppee. Maa ngi toog di xaar ba tey jii, xamaguma lu mu sàcc. Ba tey jii ñuy waxtaan nii, ñu war a woo Farba, xamaguma lu mu sàcc. Ñu songaat Khalifa Sall, jiñ ko 1 milliard 800, ma ne kon sàcc na. Ñu topp kur kur kur, xëy àtte ko, dugal ko kaso, xëy bis génnee ko guddi. Ma ne ba tey daa sàcc. Génne nañ ko, waaye ba tey daa sàcc. Élection bërki démboo Njaay, ñu ne ko sàccoo, mosoo sàcc, kaay bokk ci élection yi. Ma ne kon man léegi lan moo xew? Lan léegi ñun ñi nga xam ne ñooy way baadoolo yi, ñun ñi nga xamante ni si ñooy xëccoo bureau de vote yi bu dimanche bi jotee, ñun ñi nga xam ne ñooy xeex, ñun ñi nga xam ne ñooy rayante ngir way politique yi, ñun way politique yi defuñu ndekete ay nawle. Ndekete ñun jàppewuñu sax nit. Ndekete ñun ay objet la ñu jàppee, ay fowukaay la ñu jàppee. Comme neex nga jàpp sa adversaire politique, jiñ ko alalu réew mi, tëj ko. Waa réew mi toog di xaar, duñ gis dara. Nga xëy bis tijji ko, boolewaat ko ci say élection. Nga xëy bis tijji ko, def ko xarit. Nga xëy bis tijji ko, ngeen bokk benn coalition. Waaw, yooyu yëpp rek dina fi jaar. Tama xamoon ni Macky Sall gënoon a capable, Macky Sall moo gënoon am yéenay liggéey, Macky Sall moo gënoon ibbeeku ci àdduna bi. Macky Sall donte bare woon na caay-caayu politique gu muy dugal, mais li ci ëppoon da daan jiital jéem a def njariñal réew mi. Ñii nag biñ fi tàmbaleeg tey, xam nga lan laa gis ñu di ko def? Politique politicien, suul bukki sulli bukki. Ndax biñ fi tàmbaleeg tey, kan lañ fi jàpp? Lat Diop. Lat Diop, mbaa xam nga ne Pa Matar, Pa Malick, pardon, bu ñu Pa Moussa, bu ñu xëyee bis génnee ko ni ko demal ñibbi, bu mu la bett. Wër nañu wër, gisatuñ luñ koy téye, doyetuñ ko dara.
Nit koo gisul loo koy téye, te nit kenn doyewu ko dara, ndax nit du ay verre, du ay dàll yoo xam ne foo jëm mën nga ko yóbbaale. Lat mën nañu xëy bis génn ko mu dem ci njabootam. Kan nañ fi jàppaat? Samuel Sarr. Ay semaine ci ginnaaw dégg nga ñu ne commencé nañ ko setal, nangam sangam patati, ñu ngi ci pexe génne ko. Kan nañ fi jàppaat? Bamba Ba. Léegi nga dégg ñu ne ndekete nangam sangam, utal ko lay génne ko. Kan nañ fi jàppaat? Homme d'affaires yi nga xamante ni si ñu ci baree baree bari ay liggéeykat nañ yoo xam ni dañoo amoon seen ay entreprise privée, doon ci dimbali jaami Yàlla yi, jëloon leen ci ñuy liggéey seen ñaq ñu di leen ko fay. Ñooñu nañu jàpp, wër wër gis ñu ñoom dara, ñu fas yéen leen ay libéré. Waa kooku tey bu ñu xëyee ñu ne dañuy jàpp Farba, kan mooy xalaat ni loxo politique set na ci? Te Ousmane Sonko moo ko annoncé woon. Jàpp bu gën a leer jàpp Farba ci way politique amul. Farba mooy ki ñu war a jàpp ci politique. Ndax daañ ko dugal ci politique kaso wala? Loolu la ñuy xaar. Waaye Farba moom, convocation bi ñu ko convoqué, Ousmane Sonko moo ko annoncé, moo ne ma fàttaliwaat ko. Farba ren lay mujjee campagne. Bu ngeen ko yóbboo assemblée, dañ koy génnee assemblée, mu am leen teg yoon. Pourtant Farba dénkuñu ko dara. Farba ñu koy toppee lu simple la. Dañ ni daa am xaalis bu jógee ci compte benn entreprise ñëw ci compte entreprise bu Farba Ngom. Waa compte entreprise boobu amul borom. Nañ wax kan la, kan moom compte boobu. Ñu ne compte boobu xaalis ba fa jógee trésor la jógee. Ñu gëm ni kon mbuxum am na. Waaye yaa xayti mu laana, compte ba am na borom. Xaalis bu jógee trésor kay ci lu leer la. Trésor day xëy rek am Fatima Diop ñëw taxaw na la jox ma xaalis, mu yëkkati jox la. Wala day taxaw rek benn Pa Moussa ñëw na la jox ma, trésor jox la. Trésor du xewul noonu. Trésor da ngay gagné marché état, mu war laa fay, fay la, te ay transfert yu leer lay doon, jaar ci yoon, voie normale boo xamante ni si Transaction yu leer lay doon.
Transaction.
Moom maa ngi jaar, maa ngi ci transitaire yi, mais dafa war a dem.
Yaa ngi ci
Ay transaction yu leer lay doon, jaar ci voie normale. Kon foo mu jógee leer na. Fi mu tàbbeet xanaa ci kim ci tàbbe am na tur, ki moom compte bi am na tur. Li tax mu tàbbe ci xanaa daa jëfal état ba tax mu tàbbe ci. Dama ragal ne nag ci borom compte boobu la ñu waroon njëkkee.
Alors loolu mu war a doon rôle bu justice peut-être, wala saytu sëgg ci avec des enquêtes yoo xamante ne xëy na danañ ca dugg.
Mais tëb bee tey sama xel.
pour ñu mën a comprendre bu baax a baax.
Fatima, tëb bi moo tey sama xel. Dañ ne xaalis daa jógee trésor dugg ci compte entreprise.
Très bien.
Jóge ci compte entreprise boobu ñëw ci compte entreprise bu Farba. Ñu tëb borom compte bu njëkk bi woo Farba. Kee anamu wala daa dundatul? Bundatul, nañu jënti ay doneelam, ñi ko donn ñu woo leen, laaj leen ku seen bàyyi compte bi nan la demee woon, nañ la ci doon liggéey, nangam sangam. Bu boobaa buñ jógee ñëw ci Farba, ñëpp danañ ne gonga. Dañoo jóge fee ñëw ci, waaye naaw ci compte bi ne ci kaw Farba cëpp. Ah, yéen a ngi bëgg a politique Farba. Farba daa moom Fuuta. Soxlawu leen Farba, Fuuta ngeen soxla. Waaye Fuuta, man li ma gëm mooy bu ñu téye woon Farba ci kaso bi 20 ans, Fuuta dañuy woteel Farba ak Macky Sall. Man loolu laa gëm. Kon noppalu leen ci Farba, noppalu ci Macky Sall.
Pour yow, donne bi n'a pas donne bi changé wul. Selon vous, parce que gis nañ ci élection yi ñu génn aussi, ah, au niveau du Fouta, li fa jot a xew aussi.
Lekk rek la leen Farba defut. Lekk tooyal leen, lekk dong leen defut. Te buñ élection amaatoon suba, noonu lay demee waat. Soxla wuñu Farba, dañoo soxla base Farba. Te base Farba, politique nii rek du ci jotale nit de, ay waxi kese du ci jotale nit. Farba dafa yàgg Fuuta, yàgg a jëflanteeg ñoom, yàgg a yor alalam di leen ko jox laataa muy doon leader politique, laataa muy tekki dara ci politique, ba Yàlla ma ne ko gan mu tekki ci biir politique, dëkk ki mbokkam. Farba guddi guddi day ñibbi ci mbokkam. Lu coow li bari bari bari, lu mu noppalu noppalu Ndakaaru, bu yaramam féexee mu ñibbi ci mbokkam. Loolu nag politiciens yi ko fi def bëriwul. Politiciens yu nekk bu ñu demee seen i dëkk nax leen bañ fal leen, day ñëw fi Ndakaar ci mbéex mi noppalu, bu ngoonee ñu ne dañuy entraîner ji, dem géej di jàdd ak du def yu kenn xamut.
Très bien. Alors Pa Moussa, bu ñu ñëwaatee un peu ci li nga xamante ne jot na cee xew ak pôle bi, gis nañ fan yi li ñu génnee ak lim bi ñu joxe woon ci li nga xamante ne nee nañ jot nañ koo saytu ci ñenn ñi. Alors tey depuis boobu ba tey ñu ngi toog di xaar, waaye bi gën a fës quand même ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub ñi ñu njort, parce que ay supposition la ñuy def ak yooyu noonu, dañoo jàpp ne peut-être ne ñoom ñoo ko def, waaye leeragul, faw justice def.